Li ñu ciy màggal mooy juddu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñëw ci barab boo xam ni barabu Sayyiduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, fekk fi ñoo xam ni njabootu Sayyiduna Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doy na sant Yàlla. Ñu ñaan Yàlla bu daje bi nekk suñ mujj daje. Ñaanal sang yu tedd yi ñu toogal yi, seen bëgg-bëgg ci àdduna yépp, yal na leen ko Yàlla dajaleel, ndax loolu it yomb na Yàlla. Nit la të, waaye Yàlla dara tëwu ko. Kon soo koy ñaan, ñaan ko sa bëgg-bëgg. Yal na Yàlla dajale mébét yi te mottali ko bi jaahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal bu baax sang bi toog ci sunu ndeyjoor, nga xam ni sunu sababu teewaay fii mi ngi jaar ci moom, ndax it loo gis rek day am lu ko sabab. Yal na Yàlla barkeel bi jaahi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ko nuyoo rek, nuyu nañ Njaasaan gépp, waaye ñu teg nuyoo bi nag ci loxol sang bu tedd bi daaneel kàddoom, ndax it Olof day wax ni butéel bu nekk la mu def kubéer ga moom lay xeeñ. Damay wax toujours ni am na foo xam ni buñ la fay askanale, soo àddoo rek, buñ waxul yaay kan it, war nañoo xam yaay kan, ndax mag ñi looloo nekkoon seen yitte, waaye xuloo xeex doon seen yitte, amuñu woon jotam. Ñuy Sëriñ Sidi Muxtaar bi toog di sëtu Maam Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, ñaanal ko moom it, yal na Yàlla wommatal ko yitteem yépp ci barke mag ñi nga xam ne amuñu lu dul ñoom. Noonu la ñuy ziyaare sunu sang yi toog suñu càmmoñ di waa kër Maam Amari Ndaak Sekk, ñaanal leen ñoom it, yal na Yàlla wommatal leen yéene yépp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daje bi mel na ni bu ñu ñaanoon sax sëriñ day daal di doy, ndax damay wax ni ay soppe bu nu dajee, kenn ku ne xool ma moroom ma bég ngir Seydina Muhammad, doy na sëkk, parce que Yàlla li coole di bari bari, amul lu ko yitteel ci àdduna lu dul yonent bi. Maanaam leneen lu dul yonent Yàlla Muhammad ñorul suñ borom. Yonent bi rek moo ko ñor. Moo tax mag ñi bi nu xamee ni Yàlla kenn ko ñor mooy yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñu jël yonent Yàlla Muhammad, fexe ba yonent bi ñoom.